Na trop quoi, parce que Tarba, franchement parler, lii kenn mënul wax lépp quoi, mais ñi ngi ñaan Yàlla daal, Yàlla defal ko jàmm quoi. Ñu loolu lañ am luñ ci mënti wax parce que.
Mais yow, en connaissance sa nijaay Tarba, est-ce que xam nga ci moom benn violence wala benn acte de barbarie boo xam ne daan na ko def ci jamono yi ngeen di nekk? Est-ce que xam nga lii sa ràññee nga lii ci Tarba?
Non, man Tarba, man li ñu xamante, man li depuis bi may nekk xale ba léegi nii li ñu xamante, maanaam ci li ma ko xam, maanaam ci liggéey laa ko xamee, et aussi tamit ci maanaam comme si lu ñu lu ci lépp lu ñuy wax ci affaire liggéey lay doon.
Fàttali ñu loo bokk ak moom.
Sama ndijaay la daal en fait. Papaam ak sama papa ñoo bokk. Papaam ak samay papa yaay ñoo bokk quoi, mais sama ndijaay la. Bi ñu mujjee déggante sax yàggul, boobu mi ngi woon wàcc soirée Baaramundi, ma ñëw filmer ba pare dem. Après ñuy wootante di tooñante yooyu noonu. Mais en tout cas daal, li tuuma bii ñu ko teg daal, en tout cas rëy na trop quoi, franchement parler moom.
Ku ne xam na ni Aziz Dabala bokkoon na ci ay feccikatu leader bu Tarba Mbaye. Yàgg na koo feccal, yàgg na koo defali mbir. Am na ci sax clip boo xamante ne ni daal dina yóbbaale woon na fa Waly Gano, mu téel ko ay yëreem ak yu demee noonu. Loolu yëpp Tarba Mbaye daal di koy feeñal ca biir audition, ca biir interpellation biñ ko defoon ca ba ngir njëyee ji xewee. Ñëpp tiimale woon ko seeni micro, ku ci mel ne man, mu wane carrément sincérité ci digganteem ak ki nga xam ne mooy Aziz Dabala. Ba tey ñii tudd buñ ko ci tudd bettuñu moom. Digganteem ak Aziz, naka nga ko jàngatee woon ca moment yi Aziz di dund?
Ànd bu rafet rek, ànd bu rafet rek, parce que ñoom ñaar, boo seetloo complicité bi ñu amoon, maanaam ñoom ñaar dafa mel ne ñoo mel ni xarit doo mag ak rak, ñaar ñu ànd, ñaar ñu bokk ndey ak baay, parce que Tarba mook Aziz daal, boo seetloo seen ànd, clipam yëpp boo seetloo Aziz mi ngi ci. Am na xalaat yu ñaaw yoo xamante ni loolu nit sax war ko sax xalaat.
Mosoo dégg seen problème, Tarba Mbaye ak Aziz Dabala?
Non, man problème mu Tarba Mbaye, man ba ma man maa ngi soog a dégg Tarba Mbaye am na problème. Du dèjà yàgg nga si média yi. Da nga mës a gis Tarba génn di wax ci ay détails yii nii? Musul.
Mu bettuñu.
Voilà, comme ça veut dire que kon loolu bu amee, xam nga tuuma la, mais xam nga mënuñoo dem def seen i affaire ba pare ñëw bëgg a taqal deru jàmbur. Loolu lii rafetul quoi.
Doy na waar, waaye ma leen di fàttali ne oto gendarmerie bi mi ngi noonu di génn ginnaaw ba gendarme yi wàccee. Oto bi leen di indi nag, xam naa ne moom oto BIP lay doon, comme BIP BIP, oto boo xamante ni nii dañuy cagoulé de vitres teintées lay doon, parce que nag crime Sénégal dafa doy waar, dafa doy waar, surtout ma ki nga xam ne moom la ci yoon teg loxo, muy Modou Lo mi ci tudd Tarba. Tey jii nii bu ma mënoon wax, parce que nag yaa ngi ma doon wax sànq ne ci média yi nga ne au delà de jarbaatu Tarba nga. Tey jii Modou Lo, ci audition yi njëkk yi ñu defoon ca septembre 2024, mu waxoon ni moo àngu coow li, ak tey lii mu waxaat ne Tarba ak Nabou Leye ñoo ko digoon 2 millions, jox ko 500 000, moo tax tey mu ne day décider wax. Est-ce que jàpp nga ni lii loxo artiste ci ñun ni ñu jàppee ne loxo artiste mi ngi ci?
Xam nga tey jii ma expliqué la, xam nga ñun ay journaliste lañ, ñun dañuy génne ay information di wax. Mais tey jii dafa am sénégalais dañoo war a bàyyi di basé wu ci information TikTok yi. Comprendre nga? Maanaam comme tey jii président, da ngay gis benn boy rek bu jugee fa la yor benn kii ni influenceur la, xam nga, di joxe ay fausse information yoo xamante ni xam nga dara amu si. Ñun bu ñuy amee ku ñuy déglu, ñun ñii la ñuy déglu yoon.
Fausse information nag am na ci, waaye ma lay fàttali na ki nga xam ne mooy Modou Lo, moom moo commencé di wax ca kaso ba ni Tarba Mbaye ak Nabou Leye mii nekk ci biti, ñoom ñoo ma sant métier bi. Dañ ko laajee lu tax nag, mu ne dañ koo digoon 2 millions te 500 000 francs la ko Nabou Leye jox. Depuis ba mu ko joxee 500 000 francs nag, mënatu koo woo jot ko. Maanaam xam nga kaso bi am na jour yoo xamante ne ak heure yoo xam ne dañuy woote, maanaam heure bu daan woo Nabou Leye da koy dugalal ba mu mat 500 000, mais jotatu ko. Moo tax nag mu décidé na day teg lépp sur la table. Wala jàppoo ni du ay waxu TikTok moo tax, mais justice dafa am lu ci leer?
Ah, mais en tout cas daal, lu ci mënti am daal, man wax yooyu noonu daal ay rumeur la yoo xamante ni daal taqal deru gor la rek, xam nga. Mais en tout cas daal, lu si mënti am daal, Tarba ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm, mu génn ci problème yi, parce que déjà yow lii tuuma bi dafa rëy, parce que mooy nii yàqal nañ ko ay tournée. Mooy noonu doon waaj tournée Espagne ak France, gisoon naa sax mu ko doon lancé, xam nga. Di ko ñaanal daal Yàlla defal ko jàmm daal. Loolu daal laa am ci lu mu ci mënti wax. Bon, instant yi nag ñun nag ñooy fii nag duggoon nañ ci biir pour jéem a lijjanti ay information. Ñun nag ñooy nag di dem di lijjanti information lu ci mënti am.
Mais nga ñëwaatal ma foofu bala ngaa dem, xam naa ni sa temps bëriwul ndax da nga ñëw pour liggéey. Jabaru Tarba ak yaayu Tarba, yaayam mi ngi dund wala papa mi ngi dund? Ñoom lan, naka lañ yëgee dundee problème bi? Ñoom lan mooy seen réaction ci bis bi?
Mais instant yi leer na ma ni gisuma leen, parce que boo seetloo sax kenn génn ci wax. Man mel man mii rek sax man maa ngi am fit sax di ci wax, parce que damay boo seetloo, parce que neexul ci xol quoi.
Xam nga, neexul ci xol.
Lii kuñ ci tudd rek dafa ñaaw, maanaam daf lay jàpp sa giiru dund.
Dese Aziz bi, gis nga teraanga yim ko yóbbul. Xam nga yow lii sax même leer na ma ne sax yaayu Aziz Dabala sax moom mi ngi toog, mais xolam neexul. Man loolu ma leer na, même Aziz Dabala sax mi, yàlla na ko Yàlla xaare àjjana, même bu ci biir bàmmeel sax bu ñu ko yeewoon ni ko Tarba Mbaye mu la lañ tuumaal ci sa dee bii nii, moom xam naa ne moom xolam du neex.
Non, xam nga ki am na ku gën a jege Tarba Mbaye, muy Nabou Leye mi nga xam ne Aziz moo ko formé. Ñun bañ ci tuddee Nabou Leye, àdduna bi yëpp dañ ne fi mu ne ku ne na nga xaar sa tur, parce que Nabou Leye moo gën a jege Aziz Dabala que Tarba Mbaye. Tarba Mbaye, Aziz da ko doon liggéeyal, mu koy fay comme fecckat yi, mais Nabou mi nga xam ne tey jii mën nañ ne œuvre Aziz la, Aziz moo defar Nabou. Soo xoolee sax seeni façon fecc, seeni manière benn la, parce que moo ko defar. Buñ demee ba tudd ci Nabou Leye, est-ce que njortoo ni lii nii sax, waxuma la Tarba, mais ñeneen ak ñeneen danañ leen ci tudd, muy ay waykat yu mag Sénégal?
Waaw, bari na, bari na si ñoo xamante ne maam daal, en tout cas daal rumeur yi daal bari na yiñ ci mënee wax daal ka, mais en tout cas daal nañ buñ ci xalaat kenn ku dul Tarba. Tarba moom nañ ko ci génne quoi, franchement parler. Ay tuuma tuuma rek. Xam nga tey ji par exemple bi décès bi amee, yaa ngi doon dégg ku nekk tudd nañ ko ci, am na si ñoo xamante ne nee nañ kii moo def, xam nga finalement après, mais en tout cas daal man mënumaa gëm wax wax.
Ma leen di fàttali ne mbokk yaa ngay ñëw nànk-nànk, tribunal baa ngi commencé fees. Tribunal bi moom tey dina am loo xamante ne ni ku ko kenn mësul gis la. Comme li ma naan sànq, gis nga mbokk moo nekk loo xam ne ñoom xam nañ ne tey audition bi c'est personnel, c'est confidentiel, ci biir bureau procureur lay amee, waaye ñoom dinañ waaye ci ñoom dinañ def le tout ba dugg jege si. Amaana bu Nabou Leye dugg see gis ay am di jàmmam, waa Guédiawaye, waa Pikine, ginnaaw raay, ku ne xam na ni Nabou Leye nan la mel biir Pikine. Mais sànq ci sa biir wax yaa ngi ma naan nañ ci dugal ñëpp ba mu des Tarba. Mais tey jii Tarba yow mën nga koo bañ a seppi ci mbir mi, amaana sa nijaay la, parce que nag ku ne xam na ni justice Sénégal, képp ku ñu lëj mëj say mbir rek, c'est parce que am na lu tax, voilà.
Waaw, mais pas Tarba kese sax, parce que boo gisee sànq man la nañ ci seppi bu nañ ci wax ñëpp sans tudd si Tarba. Waxewu ma ko cadre comme tey jii nii par exemple maa mën nañ ci génne ñëpp ñu bàyyi ci Tarba. Maanaam boo gisee ma wax ko mooy moom xamul lu bon quoi, xamul lu bon te aussi du def lu bon. Nabou Leye tamit c'est pareil, ñoom ñaar ñëpp ñoo yem.
Bi nga waxee léegi ci TikTok.
Voilà.
Sëñ Bada xaw ma.
Waaw.
Mu def ci sot.
Même démb rek moom Sëñ Bara moom wax fa dëgg neex Yàlla kooku.
Ci tiire ci kawam quoi, comme si moom dafa am ay information.
Même ci décès Baye Zal bi sax démb gis nga ci live TikTok bi, xam nga ñun ay journaliste lañ, xam nañ ni mu demee, dañuy toog di liggéey, mais Sëñ Bara moom li muy def baaxul quoi, si nit ku génn àdduna mu tiim ko foofu noonu di wax wax yoo xamante ni man am na ñoo man ñooñ noonu man seeni information man du ma ci dóor sama doom quoi, waaw.
Mais est-ce que jàppoo ne est-ce que
Sénégalais yi ñoom la ñu gën a jox Bopp que les journalistes.
bopp.
Ba yenn journalistes yi sax dañuy leer léegi ci seen liggéey, ndax da ngay gis ni au lieu ñu dem vérifier information, foofu la ñuy taataan.
Mais loolu dañ ko war a bàyyi nag, parce que loolu mooy dugal gor ñu bari. Buñ jëlee léegi ay ñoom Sëñ Bada wala ay ñoom Adamo di xaar si ñoom pour mën a def liggéey. Franchement parler, ñun xamatuñ lan, xamatuñ justice lañ am.
Nag xam nga nag affaire bi du sëñ Bada Kéemaan, affaire bi Mimi la, benn femme boo xam ne moo nga nekk fële ca New York, maanaam les États-Unis.
Sax man kooku dañ ko war a dem jëli.
Non, xam nga lu tax Mimi li mu wax nii duñ ko ci jàpp? Parce que xam nga lu tax duñ ko ci jàpp? Li mu wax dafa am. Mimi waxul ne Tarba dafa def, Mimi def ne Modou Lo moo def, comprendre nga? Te Modou Lo moo ne carrément Tarba ak ki nga xam ne mooy Nabou Leye, ñoom ñoo ma sant, ñoo ma commandité bii di génn àdduna Aziz Dabala. Ndax nag buñ fàttalikoo moo ci ay kàddu yu Modou Lo, nee na kii di Nabou Leye ak Tarba Mbaye dañoo séq ay vidéo yoo xamante ne nii dañ ci doon def naka sudul noonu. Yooyee vidéo nag ba ko Aziz Dabala gisee ci la ko transféré boppam par airdrop iPhone. Donc moo tax ma ne la ñun suy xelu sénégalais fi mu gën a téye mooy fi Tarba Mbaye taxawee devant son avocat. Ma leen di fàttali ne avocat wu Tarba Mbaye mooy maître Alioune Badara Fall. Bañ ko jàppee fële ca aéroport international Blaise Diagne, moom dafa ne carrément xamul son accusateur, maanaam xamul ki nga xam ne mooy Tarba Mbaye. Daf ne xamul son accusateur, maanaam xamul Mamadou Lamine Diaw di Modou Lo. Mais tey ji nan nga mën a xamee Aziz Dabala, xam Nabou Leye, Nabou Leye xam Modou Lo, nga ne yow xamoo Modou Lo? Loolu moo tey suñu xel, yow kii jarbaatu Tarba.
Mais moom bu ko xamul kay am na droit ni man kii xaw ma ko, mais loolu c'est normal moom mu wax ko, mais xamu ko. Mais moo tax mu taxaw devant tout le monde ni man kii xamu ko, parce que moom xamul lu bon, moo tax mu wax loolu.
Mais est-ce que bu ko xamul woon, Modou Lo dina oser? Il est conscient, hein. Je vous rappelle que Modou Lo, il est conscient. Il y a des gens qui disent que Modou Lo dafa jël ay daaj ci kaso bi, dafa def ay délit, li muy wax xamu ko. Il est conscient carrément.
Yow mii nii, yow wii, sa conscience tranquille. Yow tey jii par exemple, xoolal Sénégal fii nii, ñaata nit lañ fi tuumaal? Suñ premier ministre baa ngi ni tuumaal nañ ko wala tuumaaluñ ko? Mais après finalement fu mu mujjee? Tuuma yàgg na ci Sénégal, comprendre nga? Yow tey jii nii, nit mën na nekk ci yoonam, du la neex, nga ni man kii non, kii il faut ma jéem koo faagaagal. Comprendre nga fi may waxee? Mais mën naa ni mën naa dem fay benn diw ni ko taxalal ma diw, waxal ma ko nangam ak nangam. Léegi kooku nag osé taxaw daan ni diw moo ma yónni nangam nangam. Mais enquêteurs yi dofuñ, nañ bàyyi ko ci loxoy yoon. Lu yoon génne kay, Yàlla baax na. Ñoom ñoo ngi def seen liggéey kay, nañ leen bàyyi ñu def seen liggéey, loolu kese la.
Jërë ngeen jëf. Léegi xam naa ci kanam tuuti dinañ gën a wëyal waxtaan bi, parce que nag nekk.
Damaa ñëw pour liggéey, damaa ñëw pour liggéey, comprendre nga?
Nekk te jarbaatu Tarba Mbaye.